Waxoo moom yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam, al wakiilu mooy aji wakiilu ca Yàlla, al mutawakilu mooy aji dëgërlu ca Yàlla, alkafil mooy aji gàddoo aw xeetam pour xëcc leen jëmee leen aljana. Wa alihi, Yàlla nga julli ci waa këram, wa sahbi ak saxaabaam yi nga xam ne sawil xoqooli ñooy boroom xel. Boo déggee boroom xel mooy ñu muus rek la ñuy wax boroom xel. Bi hurmatil mulki, ci barkeb suuratu mulki, wa xaqi nuuni, ak ci barkeb suuratu nuun muy suuratul xalam. Yaa mutakabiru, yow Yàlla miy aji rëy ji, wakun Yàlla nga dollee nekk moo ay ni doon ko muy dimbalal sa bopp. Mu ne yonente boobu sallallahu alayhi wasallam bokk na turam ya moo di alwakiil. Laa ilaha illa huwa fattaqisu wakiilan. Alwakiilu man ngeen ne mooy allahu, parce que boo àddadee wakiilu moo lay jox ba tey 66, mooy allahu rek. Moo tax suñ borom ne ko laa ilaha illa huwa fattaqisu wakiilan, Yàlla moom na nga ko jàpp, maanaam mu doy la sëkk ci koy wakiilu. Al mutawakkil ba tey buñ ko waxee wakiilu ci Yàlla rek lay firi, comme li Yàlla wax ne wa alallaahi fal yatawakkalil mu'minuuna wala fal yatawakkalil mutawakkiluuna. Kon way wakiilu ñëpp te doon ay jullit, kenn rek la leen Yàlla sant ñi wakiilu, mooy seen borom tabaaraka wa taala. Amul keneen koo xam ne Yàlla sant na leen ñiy wakiilu ci kookee bàyyi Yàlla. Da ngay jàng ci alxuraan ci barab yu bari mu di ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon buñ ne alwakiilu rek mooy koo xam ne dafa jël léppam bàyyi ko Yàlla. Ñëwoon na ca Tawraat, wakiilu allati yakiilu amruhu ilallahi fa isaa amaruhu bi shay'in nahada bila jasen. Wakiil almutawakkil mooy koo xam ne dafa jël léppam jébal ko Yàlla. Su ko Yàlla santee dara day buur def ko ca sansa, lu métti métti da koy def. Moo tax Ibnu Dihya ne wa huwa min asmaa'i fi Tawraat kama fi Buxaari an Abdillahi Ibnu Amr Ibnu As. Nee na ñëwoon na ca Tawraat moom Ibnu Dihyata, muy tur yi nga xam ne mooy almutawakkil, ñu yonenti bokk na ci turam ya. Ba tey noonu la ñëwee ci Buxaari yu mu nettali, dégg nga, jëlee nañ ci Abdullahi Ibnu Amr Ibnu As mu wax ne, dégg nga, suñ borom dane anta abdi wa rasuli samaytukal mutawakkil, yow yonent bi yaay sama jaam, nekk sama ndaw li ma yónni, tuddee naa la mutawakkil. Moo tax nga jànge ci alquran suñ borom naan ko wa tawakkal alallaahi, na nga sukkandiku ci Yàlla, wa tawakkal alal hayyi allazi laa yamut, suuratu Furqaan, gis nga ko. Kon kooku moo di al mutawakkil, mooy koo xam ne mbiram yépp, lépp lu ko Yàlla sant rek day buur jëm ca, te itam dafay wakiilu ci Yàlla. Kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam, moo di alwakil, mooy aji wakiilu ci Yàlla ja, waaye mooy aji dëgërlu ci Yàlla. Alkafil nag mooy yonent boobu xam ne moom la ñuy wax rek as-sayidu. Alkafilu mooy as-sayidu al mutakafilu bi umuri xawmihi, maanaam mooy aji gàddu mbiri aw nitam, wa islaahu saxnim, ak fexe ba seen mbir yëpp jag. Fa'il la di max naa gu ba gu tukkee ci minal kafaala, mooy ni koo xam ne dalaa warlu lu mel ni wàllu wërsëg, wala warlul la yoonu njub pour nga mën cee jaar yu mel noonu. Moom nag xeetam moo leen warlul li ummatihi bil fawsi wa najaati bi maa duqira lahum mina safaati, maanaam xeetam yépp moo leen warlul ak texe ci képp ku gëm topp ko, ak mucc ngir la leen Yàlla déncal boo lëg yomal xiyaamee ca ramm ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën leen di ramm. Kon mooy koo xam ne daal mooy ñoddi aw xeetam, moom la suñ koy waxoon salli alal maayil wakil wal mutawakkil kafil. Gis nga foofu nu mu ko rappelante ci jas ba qaidina ila sabil. Kon lu tax mu doon koo xam ne kafil la, mooy kii womat nit ñi di leen bàyyi, di leen jëlee ci lépp loo xam ne xeeti bon bon la ak ñaaw-ñaaw, di leen jëmee ci yoonu jub yi te mooy yoonu aljana. Mooy fekk koo xam ne dafa sol maxo ba gisul yoon wu muy jaar, su ko defee na mu di ko womat jëmee ko yoonu aljana. Kon kooku moo di alkafil ci yonente bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi ajmaina. Waaye Yàlla na nga julli ci yonente ba nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom nga xam ne mooy wakiil di mu tawakkil di kafil. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saaba yi nga xam ne boroom xel lañ. Xam nga sànq bi mu tuddee yonente bi, yaa ngi dégg mu ne anasihan nasiha sal qalbi nabi. Yonente bi dafa yeewoon saaba yi, moo tax mu tuddee leen sawil xoqooli. Buñ na boroom xel lañ, maanaam ñu yeew rek lañ ci nam, ñu yeewu. Ndax yaa ngi gis sax suur nit koo xam ne am na xel te yeewut, kon ku dof la, jàpp ne ni ku yeewu la, fekk ku dof la. Saaba yi nag dañ doon jëfandikoo seen xel. Mu ne maa ngi la ko ñaan ci barkeb suuratul mulki, ci saari alquran yi la. Moo tax suñ borom tëjee ko saar yi tabaaraka allasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in xadirun. Sa borom rëy na, ay yiwam bëri na, mooy ki nga xam ne lu ñuy tuddee nguur ci moom rek la nekk, ci kàttanam la nekk, moo koy jox ku ko neex, te moom nag dara safut ko, waaye tëliwut dara. Tabaaraka taala wa taasama wa takaasara xayruhu wa birruhu, maanaam yiwam dafa bëri, mbaaxam dafa bëri, tiraangam dafa bëri. Moo tax tabaaraka ñi di ko firee rek maanaam koo xam ne ku bëri yiw la, waaye mooy tekki rek maanaam koo xam ne ku barkeel la, waaye dañ ko firee mooy ku bëri yiw. Allati xalaqal mawta wal hayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa al-azizul xafuur. Yàlla mooy ki bind dee, bind dund ngir mu natt leen yéen nit ñi, ana kan ci yéen moo gën a rafet jëf.
Waaye Yàlla moom na ngeen xam ne moo not lépp te kenn du ko not. Waaye lu waay mën a def saa bu jéggaloo rek ak bàkkaar bu lu mu rëy rek, lu mu rëy rëy, Yàlla moomee mooy ki nangu tuub ci ab jaamam. Kon gis nga ko, Yàlla bi mu bindee dee bind dund, daf ñuy nattu li yaxtabirakum ahsanu amalan axlasoo wa asubu. Ana kan ci ñun moo gën a sellal ay jëfam? Ana kan ci ñun moo gën a tege ko ci yoonu siraatal mustaqim ci ak njub? Waaye maa ngi lay ñaan ci barkeb sóoratu Nuun. Sóoratu Nuun boo ko déggee mooy sóoratul xalam. Wal qalami wa ma yasturuun. Bokk na ci xuruful muqatta yi nga xam ne dafa bokk ci yi hubbi saar, waaye fekk nag benn xaraf dong la. Wal qalami mooy qasamun bil qalami allati taktubu bihil malaikatu wa naasu. Dégg nga, Yàlla dafa gën ci xalima gi nga xam ne tabaarakallaahu ci lay malaayka yi di bindee, ak lu mel ni xalima yi nit ñi da bindee. Ba fa gën ci xalima rek, waaye fekk xalima gi bind ci lawul mahfuus la ca namu, waaye nag mboolem xalima goo xam ne mi ngi bind rek ci daara yi. Xasamu bil xalimi allati taktubu bihil malaikatu wa naasu. Yàlla gëñ na ci xalima gi nga xam ne moom la malaayka yi di bindee ak nit ñi. Wa ma yasturuuna wala ci yaktubuuna bil xalimi. Xalima yi la ñuy bind, gëñ na ci xalima ga, waaye ak la xalima yi de bind itam daf caa gëñ nag. Waaw, ndax saa bu nit amee xalima faaw mu am alawa, faaw mu am këyit. Kon Yàlla bi mu gëñee ci xalima ak lawul mahfuus ga, noonu la gëñee ci alwa lawul mahfuus ga. Ni mu gëñee ci xalima gi nit ñi di bindee, noonu la gëñee ci këyit yi ñuy bindee ak seen alwa ya. La muy gëñ yëpp, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuunin. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xéewal gi la Yàlla xéewalee te mooy xéewalug nubuwa, nekkoo koo xam ne ab dof nga de, dangaa seet wicc ci ak ndof lay ndeysaan. Te yéeféer ñi nag ñi ngi defee nag ku dof nga, ñi lay sànni xeeti baat yo naan la yow ku dof nga. Yàlla wàcc nag di wax yonent bi na ko wallaahi dof jàpp la, ku seet wicc ci dof nga, ku seet wicc ci dof nga. Yàlla jox na la li ñuy tuddee ak nubuwa. Yéeféer ñi nag ñi ngi lay sànni naan la dangaa dof ak yee caaju. Kon nit ñi moom li ñuy jàppee ak dof, loolu du dof fa Yàlla, waaye li ñuy jàppee ak muus nekkul muus fa Yàlla. Nit ñi moom am na noo bindoo rek, wallaahi dañ naan kii moom dafa dof. Am na noo bindoo dañ naan kii moom dafa dof, fekk yow yaa ngi utiliser sa xel. Borom xel mu ñor nga, borom xel mu ñaw nga, te Yàlla itam kooku la jàppee borom xel. Waaye léeg-léeg itam nit defe ne dafa muus, muus moromi nitam ñëpp defe ne dafa muus, te fekk wallaay muusut, ku dofa dof la fa Yàlla. Kon maa ngi lay ñaan lool ci barkeb suratul mulki ak barkeb suratul xalam. Yow Yàlla muy aji rëy ji, Yàlla na nga may dollee nekkal ci waxtu wu ne di may dimbale. Loolu mooy yaa mutakabiru wa kun mu'ayni. Salli, Yàlla nga julli yow Yàlla, ala safiixi, ci kaw ki nga xam ne mooy aji xam yërmande ji, wal muqiimi, tey aji taxawal li sunnati ñeel yoon wa, alqaraa i wa di aji leer naññ, bisalaami julli gu ànd ko sa sëlmal. Ax nii la ma ca namu al muqaddas mooy kañu sellal ka, wa rooxal quddusi mooy roogu sell ga, wal xaq tey dëgg, wal xist tey balas bu jub ba, mooy ku màndu ku jub, al musilil hindi si kay aji dëñal lu ñuy tuddee lëndëm ya. Mu ne yow sun boroom, Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne bokk na ci turam ya moo di safiix. Safiix mooy koo xam ne ku bëri yërmande la, mooy rahmatul rek, mooy yërmande. Ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Ñépp la ëmbal ak cofeel ak yërmande ak ñeewantu. Waaye mooy aji taxawal sunna, al muqiimu sunna, mooy koo xamee ne mooy ki taxawal sunna, yoon wu jub kocc, yoon wu leer boo xamee ne amul benn pakk-pakk. Dafa leer nañu keneen ku ñëw ci gannaawam rek da ngay yeesal, yeesal la tudd. Moo tax bi sëñ bi ñëwee waxu ne damay tabaxaat sunna de, ndax sunna daanuwut. Dafa dem bay bëgg ràpp rek mel ni luy tilim, sëñ bi ñëw di ko yeesal. Moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qara wa inni ahmadu. Kon yonent bopp mooy al muqiimi sunna, sunna si nga xam ne sunna su leer naññ la, ku ñëw rek da ngay yeesal ci gannaawam. Mu ne julli gu ànd ko sëlmal na nga ko julli ci yonent boobu di safiix, di al muqiimi sunna. Mu ne li ma namm ci kooku nga xam ne moo di as safiix al muqiimi sunna, la ma ca namm mooy kañu sellal. Yàlla dafa sellal biiram ak bitam, ku sell la. Yonent bi Yàlla moo ko def nu mel, Yàlla moo ko bindee ni mu mel, Yàlla la neex rek. La ko Hasan Ibnu Saabit waxee rek, noo ko yow daal dafa mel ni Yàlla ba mu lay bind danaa la waxal waxal rek nu mu la neexee rek ma bindee la noonee. Waaw, mu ne kon li ma ci namm mooy kañu sellal, waaye mooy roogu sell ga, mooy koo xam ne rooxam dañu mukk di sell ba Yàlla di jël rooga di ko sol ca jëmm ja ak ba jëmm ji tàggug rooga. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla defal na ko garaat boobu. Rooxam dañu mukk moom sallallahu alayhi wasallam, waxtu wu ne ëmb ak sell, waxtu wu ne di sell, dañu mukk di ko def sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mooy roog gi nga xam ne mooy roogu sell ga, waaye mooy xaq, bokk na ci turam mooy dëgg, mooy yonentu dëgg, ndax dëgg la gu tukkee ci Yàlla, leer la gu tukkee ci Yàlla. Min al xaqi jaa al xaqu li laq fi sax bi beqin mubinin laa yuani min sax bi. Gis nga, Yàlla dëgg la, yonent bi di dëgg, alquran di dëgg. Moo tax sëriñ bi tuddee leen foofu ñetti xaq. Min al xaq Yàlla, jaa al xaqu, gis nga ko, lil xaqi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran fii sax bi bi haqin mubiinin laa yu'anihi min sax bi. Kon yonent bokk na ci turam yëpp mooy danañ ko tuddee ruuxul xaq, ruuxul qudsi, yooyu yëpp. Waaye alqist mooy koo xam ne ku jub la, ku màndu la. Waaye kooku mooy aji dajal lëndëm, di max naa lépp luy lëndëm, ndax lëndëm mooy safaanuk leer. Yàlla bi wàccee nit ñëpp ak la caaj yëpp, waxtu wu ne lëndëm dañu mukk di xeex lu ñuy tuddee ak leer. Kon yonent yi dafa bokk ci li muy dindi ci nit ki mooy lëndëm. Moo tax ne sël Yàlla nga julli ala safiqi ca kaw aji xam yërmande ja, wal muqiimi tey aji taxawal li sunnati ñeel sunna alqaraa i sunna sa di aji leer bi tas li min jullu gàndu ko sëmal un nii la ma namm ci kookee nga julli ci moom. Al muqaddas mooy kañu sellal ka, maanaam lu mu ko wax rek taggoo lu mu ko wa kawe dana isaara mooy kan, dana wax lu ko gën a kawe. Moo tax mu ne un nii la ma ca namm al muqaddasa mooy kañu sellal ka, bokk na ci turam ya. Wa rooxal xaq quddusi mooy roogu sell ka. Nga bu ne al muqaddas mooy léppam lañ sell, jëmm jëg lépp, muy in nag wa rooxal quddusi muy roogoo xam ne gu ñu sellal la. Bi mu ne ëx nii al muqaddas rek roog yi dugg na, waaye jëmm ji dugg na, lépp dugg na, waaye mu ne rooxal quddusi kon jëmm jéeg yaram wépp Yàlla da ko sellal. Wala xaq kooku mooy dëgg, wal xist mooy ku jub ku màndu, waaye al musilil hindisi mooy aji dañal li nga xam ne mooy lëndëm ya, tarug lëndëm ya ak kukkuk lëndëm ya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp ku tuxu moom mu dindi ko ci yow. Yonent ba bokk nañu turam alkaafiya mooy aji doy ji, al muktafiya mooy aji doylu ji ca boroomam, al muballiqa mooy aji jotal lépp lu ko Yàlla yónni, al baaliq mooy aji jot aw làmmañ ku ko rafetle la. Asaafiya moo di aji saafara ji hiina balaxaa ca waxtu woom jotalee. Alwaasili mooy aji yegg ca Yàlla ja, al mawsuuli mooy kañu yeggale ci Yàlla. Walaal Yàlla nga julli ci waa këram maa sihaabi ànd ak saxaabaam ya, allasina mooy ñi nga xam ne xaasoo làq nañ fannaha ak tab muy may yu bari bi hurmatil xaaqati ci barkeb suratul xaaqa wal maarij ak barkeb suratul maariji. Was lu ko na Yàlla na nga sóobee bii ci sama jëmu ji man borom Tuuba anfa al manahiji gën kaa jëriñe li ñuy tuddee ngir yi, maanaam ngir mi gën a jub rek ci ngir yi. Moo tax mu ne anfa al manahiji nga gën kaa jëriñe ci li nga xam ne moo di ngir yi, te mu jublu ci rek ngirum yoonu siraatal mustaqim. Mu ne yonente bokk na ci turam ya alkaafiya mooy aji doy ji, maanaam ku ko topp ku ne mu doy la sëkk. Waaye al muktafiya la mooy ku doylu ci boromam. Dafa naa ne ku doylu ci Yàlla, doylu ci moom mel na ni ci Yàlla nga doylu. Waaye al mubalix mooy aji jotal lépp luñ ko yónni. Yaa rasulu balix ma unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fa ma balaxta risalaat yi. Kon gis nga ko. Al baalix nag dafay jëm ci wàllu làmmañ, maanaam ku fasaxa ku jote ay wax, bokkut ak mubalix. Mubalix nag mooy ku jotal, al baalix mooy ku jote ay wax xam yoo xam ne dafay fasaxa ci ay yuy bay ko ci ay xutbaam, ay bayaanam dafay leer nañ. Waaye mooy ki nga xam ne bi mu jotale la ko Yàlla yónni rek, ah dégg nga lam doon mar yëpp la saafarawu, lam bëggoon yëpp mi ngi woon rek baarakallahu la ko Yàlla sant mu fexe ba jotal ko. Yónnent bu ne loolu rek lay bëgg. Moo tax ma ne mooy aji saafara ji waxtu woom jotale la ko Yàlla yónni. Waaye waasil la ku yegg la ci Yàlla, mawsul la mooy ku ñu yeggale ci Yàlla. Ba tey ni ngay fekkee ku yegg ci Yàlla, boo jàppee ci moom mu yeggale ci Yàlla. Yónnent bi ku yegg la ci Yàlla, ko jàng ci xasida yu bari, sëñ bi di indi xeeti tur yi. Ku yeggale ci Yàlla, ku ñuy yeggale ci Yàlla. Yàlla nga julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne làq nañ ak tab. Alfanao ci arab bu dee ci alal lañ ko wax, mooy alal joo xamee ne foo ko fekk rek day dolleeku. Mooy alal joo xam ne daal foo ko fekk rek day dolleeku. Alfanao minal maali mooy alkasiiru anaami. Waaye bu ñu ko wax ba tey dana firi juudun waasi'un karramun, nit koo xamee ne ku tabee tabe la. Dañ ko wax ba tey muy ñu jublu ci raihatul miski tayyibatu, misk goo xam ne dafay xet, xet goo xam ne gu neex la. Dañ ko wax ba tey jublu ci sikru naasunun, maanaam nit koo xam ne dafa am daraja, tur rafet daal, maanaam loo xam ne daal ak daraja la ca moom. Dañ ko wax jublu ci tabaarakallahu li ñuy tuddee alfanoho. Waaye mooy ñi nga xam ne daal ñu tabe lañ, lépp lu ñu yore rek dañ koy joxe, ñu làq daal ak tabe lañ, ay may yu bari, may suñ borom yi. Maa ngi la ko ñaan yow suñ borom ci barkeb suratu alxaqati. Alxaqati li muy firi rek mooy dikk gi nga xam ne bis pénc moom lay dikk te mu nekk lu wér. Alaaqa mooy firi rek dëgg. Yaskurullaha saatal baxsi allati fiqa ala aljamia, xamee ne kenn du ko rate, ñéppay dajee ca pénc ma. Alxaqatu mooy alqiyaamatul waaqiatu, bis pénc am gi mu war a am xaqan, dëgg gi ni mu nekkee dëgg, nga xamee ne nekk loo xam ne Yàlla da ko wax rek, moom lañ tuddee baatab xaqatu nag. Allati yattaxaqaqu fiha al waxdu wal waidu, ni nga xamee noonu la ci Yàlla ëllee mboolem ñi nga xam ne ñoo ko doon topp, nam ca tëkkoo ña ko doon mooy yépp. Loolu nag moo tudd baatab xàqatu. Mooy daal day xibaar mbiram bis penc lu rëy rëy la. Alxaqatu malxaqatu Bis penc lan mooy xaaqatu? Lan mooy alxaaqatu? Wa ma adraka mal xaaqatu? Lan moo la xamal lan mooy mbiri bis penc? Commencé nag ko waxal nag ñetti lu yonent yi màndargaak ñi nga xam ne baarakallahu Yàlla tëkku na leen ci lu mel ni niti Samood yi ak niti Saalu yi ak Haad ya ak nitu Hóod yi. Foofu moom dafay xibaar rek yonent yi, moo tax bi saar wi tijjee rek muy tëkku ca bis pénc ba, mu indi nag ñenn ñi nga xam ne moom dafay yónnoon ay yonentu, ku mel ni Saalihu, ku mel ni Hóod, ku mel ni Saalihu ca Samooda, ku mel ni Hóod, aat yu mel noonu ñi weddi ko. Léegi nag tëkk gu leen di Yàlla tëkku te mu wóor na leen danañ daje mbugulum suñ borom Yàlla nag moom la tijjee saar yi. Kon alxaqatu mooy loo xam ne daal bis pénc lu mu yàgg-yàgg nañu xam ne dana dikk. Lu ala kulli haal du jaas. Nu ma la ko ñaaree ci barkeb suuratul Xaq laa la koy ñaaree ci barkeb suuratul Mahaarij. Mahaarij mooy tekki rek yéeguwaay, li maanaa Yàlla mi nga xam ne mooy borom kawe ak màgg. Mahaarij mooy saahibil ulwa wal jalaali, Yàlla mooy borom kawe ak màgg. Waraloon saar yi nag ñi tuddee ko Mahaarij. Te baaxoo rek gis yéeféeri màkk yi di laaj yonent bi noo ko waaw mbugal mi ngay wax heure bu ne nangam nangam kañ lay ñëw? Xam nga laaju bi yëjj la, dañ koy mokkee rek di wane naa bis pinc du am, ñoom danañ faatu waaye màggat moo leen fi jëlee, seen doom yi doon naat leen. Moo tax Yàlla tijjee saa bi sa àlla saa ilun am laaj na aji laaj ku bokk ci yéeféeri màkk yi asaabin waaqihin lil kaafiriina, mbugal mi nga xam ne lu mu yàgg-yàgg dana am, dana dal seen kaw. Lay dal du jullit ñi de, mu ne lil kaafiriina laysa lahu daafi'un, ci yéeféer ñi lay dal, waaye te buy dal ci ñoom kenn mën koo protéger, mantu joñ mbugal ma ba du rot seen kaw yàgg-yàgg. Mi fan lay bee ko mi ne minallaahi sil maariji, tukkee ci Yàlla muy borom kawe ak daraja, Yàlla muy borom ngëneel yi, Yàlla muy borom xéewal yi. Mbugal mii ñu lay laaj daal na nga xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul yàkkamti, ñoom ñi koy yàkkamti lu mu yàgg-yàgg dana ñëw, te bu ñëwee dal seen kaw itam wallaay kenn ci ñoom mënu ko fanq. Rujul malaikatu war ruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sanatin. Malaaka yi danañu yéeg, malaaka yëpp dugg, mu nag mu tudd ruux muy Jibril. Yoo yële daraja ca bisub yomal xiyaam, bis ba yàggaay ba toll na benn bis yomal xiyaam 50 at ci niñ koy limee ñun fii ci àdduna. Kon almaari ji mooy Yàlla kawe gim kawe, barakallahu ak màgg gi màgg. Moom la suñu borom nag tuddee li nga xam ne moo di jëmi saar. Moo tax suñu biir maa ngi lay ñaan ci barkeb suuratu Xaq ak barkeb maari ji. Maari ji mooy yéeguwaay, mooy kawe rek. La nga soobee ci sama jëmm ji gën kaa jëriñe ngir ñi ngir yëpp. Xam nga yoon yi jëm ci Yàlla yëpp man nga ne yem nañu nooyu mbi defi wala pepp suuf yi. Benn yoon rek la ci Yàlla tànn, moom la ci gërëm, te mooy diiney lislaam. Mu ne nag képp koy sóob rek ci yoonu lislaam na nga ko sóobee ci sama jëmm ji. Loolu may waslu ko ne Yàlla na nga jaaralee bii ci sama jëmm ji, waslu ko ne Yàlla na nga sóobee bii ci sama jëmm ji an fa al manaahi ji gën kaa jëriñe ci li nga xam ne moo di ngir yi. Ngir yëpp benn la ci Yàlla tànn, képp kuy jaar ci ngir moom nag maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga ko sóobee ci man, mu jaaree ci man ci sama barke. Salliyan Yàlla na nga julli wa salliman te salmal yaa xaalix yow aji bind ji alal musama ca kaw ka ñu tuddee ka bi xan aji jiitu ja saa ix tey aji màng ji. Nii la ma ca namu al muqaddamu defut ko boppam kat, dañ koo jiital, mooy ka ñu jiital ka. Asiisa mooy aji tedd ji, alhaadiya mooy ku ñuy gindi, muhdiya mooy aji gindee ja moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alfaadili mooy aji gën ja, wal munaadiya mooy aji woo nit ñi di leen jëmee ci ngir ñu wéetal Yàlla, fatiha mooy aji hubbi ja, al mufadal mooy ka ñu gënal ka, al miftaaha mooy caabi li rahmatin ñeel yërmande, jannatin miftaaha ba tey mooy caabi aljana. Waxal de wa miftaaha caabi la ba tey jannatin aljana. Allimil imaani tey darapo gëm Yàlla, yëqiini ak yëqiin dalil na dalila naa mooy ku ñuy tegtal lil xëyri jëmee ci yu baax yi kulla hiin ci bépp jamono. Wali jullit ci waa kër wasan bi ak saabaam yi nga xam ne saw yi takmuli borom mat lañ bi hin ci barkeb surtu nu alinni ak jinne wa bil musamil ak ci barkeb surtu musamil. Wa li ni Yàlla nag ma méng sahaadatan texe goo xam ne lastu ora deetu deesuma gis mukk saxaawatan ak texe di min baax diyaa gu nekk ci gannaawam yaasal waraa yow Yàlla muy borom bindee fi. Yàlla nga julli yow mi aji bind ji yow Yàlla ci yonent bi nga xam ne bokk na ci lañ ko tuddee mooy saabeex, mooy ki jiitu fi yowmal xiyaam bu ñëpp dekkee ba tey mooy jiitu, mooy saaix. Takallahu ñi ko gëmoon ñëpp bu yowmal xiyaamee moo leen di màng ñi wujj seen borom subhaanahu wa taala. Mooy saaix, mooy koo xam ne màng na lépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp mi ngi ci moom. Mu ne lam na mu ca nag mooy koo xam ne Yàlla muqaddam la ko def. Muqaddam mooy ku Yàlla jiital nga xam ne moom bokkul ci course bi. Ku tedd mooy asiis. Haadiya mooy koo xamee ne dafay gindi nit ñi. Wa innaka la tahdi ila siraat mustaqim.
Al muhdi mooy aji jubal ji, ndax Yàlla ko jubal, wa yahdika siratan mustaqiman. Alfaaji la gënantuwut ak kenn, mooy gën ñëpp. Mu nadiya mooy koo xam ne dafa doon woote nit ñi di leen jëmee ci ñi wéetal Yàlla. Rabbana inana sami'na munaadiyan yunaadi lil iman. Alfatiha mooy ki nga xam ne li tëjoon yépp moo ko tijji, rawatina diggante yonent Yàlla Iisaa ak moom. Bi mu ñëwee moo tijji lépp lu fi tëjoon. Al mufadal mooy koo xam ne ni mel Yàllaa ko ko def, Yàllaa ko gënal, jarul kursuwante ak moom pour bu ko gën. Moom nu mel Yàllaa ko gënal noonu, kon ku ñu gënal ko. Waaye caabi yërmande la, mooy ki nga xamee ne caabi yërmande la. Yonent saa sam soo bëggee yërmande Yàlla rek, yonent bi di julli ci moom, di ko tagg ci waxtu ne da nga xam ne dëgg dëgg caabi yërmande mooy yonent bi. Mooy caabi aljana moom yonent saa sam. Képp ku bëgg aljana bu yowmal xiyam bu duggee aljana nga ànd ak moom, faaw nga bëgg ko, faaw topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it malaaka ma nga xamee ne mooy bëkk néegi aljana, caabi dañ ko jox, dañ na ko bu fi kenn duggul lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw. Bu ñëwee moom nga jox ko caabi ji, waaye nag ku mën a ñëw rek bu ko jox caabi ji. Malaaka moo fu ne loolu rek mooy liggéeyam borom. Kon yonent boobu al mufadal mooy ku ñu gënal. Al miftaaxa caabi la li rahmati ñeel yërmande, yërmande yépp yonent bi mooy caabi ja. Waaye wa miftaaxa waxal na ba tey caabi la jannatin aljana. Dugg aljana lu dul yonent bi saa sa mooy tijjil boppam, mooy dugal boppam, ñiy dugg nag doog a dugg. Bopp mooy àllamil imaan, gëm Yàlla suñ koy wax drapeau bi darga pour nit ki ñi mën a tegtaloo di ku gëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy, moom lay xenc ci waxtu ne. Li ñuy wax yëqiin muy mbir mi wóor la ping, mbiri bis penceeg mbiri àdduna, li Yàlla di dëxale ak la muy tëkku yépp, yonent mooy màndarga mi nga xam ne mooy tax nit ñi xam ko. Salaam mooy ki nga xam ne mooy ki ñuy tegtal waxtu ne di ñuy xëcc di jëmee, di ñuy jëmee ci yu baax yi, ñi sax ca di ko def. Yonent mooy sunu dalil, dégg nga, lépp lu baax rek mooy moom la ñuy jël exemple ci jamono yépp. Yàlla julli ci waa këram ak saaba yi nga xam ne ñoom ñëpp borom takk mu lañ, mooy dañoo mat sëkk, ndax yu nekk ci ñoom ak melokaan yépp ñu ngi ko jëlee ci yonent bi. Maa ngi la koy ñaan ci barkeb sóoratul jinni ak ci barkeb sóoratul musammali. Waaye maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma defal texe goo xam ne dootuma gis mukk ak texe di ci gannaaw ba ma texee, gannaaw ba ma texee daal dootuma texee di mukk, nag ma defal loolu yow Yàlla muy borom bi defi. Sóoratul jinni, sóoratul noo ak sóoratul musammali la boole ci benn bayit bi. Noo nag moo leen njëkk, Yàlla daf koo jagleel yonent Yàlla noo moom mi nga xamee ne wooteem bi rëy na. 1000 at yu manqué 50 woo na ko nitam ña, te ña ko gëm man ngeen rombut 80 nit. Gis nga ko de, mbiri Yàlla, mbiri Yàlla kenn xamul nu mu demee rek. Ab yonent la ñu yónni la ci aw xeet, aw nit nga weddi ñépp, man ngeen ne fekkee nga lañ doon jur seen maam, seen maam, waaye kenn gënul la ci, kenn mul la ci. Wala yëlidoo ilaa faajiran kafaaran rek gën a yées. Ak yónni gi mu yónnoon noo ci ñooñee, da yónni ngir mu ragal loo leen mbugulum bis penc, mu xupp leen di leen waar. Moo tax inaa arsalnaa nooxan ne ñoo yónni yónnent Yàlla noo yónni qawmihi mu jëm ci nitam ña. Lan la leen di def ak lan la leen di wax? Mu ne an ansir qawmaka, na nga waar saw nit, nga leen di woo di leen ragal loo mbiri bis penc, mbugal meeg yee caaju. Loolu mooy waar. Waar moom boo ko dégg rek loolu lay doon. Leen ci xëyti bokkaaleeg la leen na leen gis ngeen mbugal muy ñëw bis penc, li ngeen nekk ne bi ngeen ko bàyyut. Moo tax mu teg ci min qabli an yaati wa asaabun alimun, balaa mbugalum bis penc bi da leen dikkal daal dama leen ciy waar ci lépp luy bokkaale, ndax moom ña ko Yàlla yónnoon ay bokkaalekat lañu woon. Mu def di leen ci génn. Yaa qawmi, qaala yaa qawmi inni lakum nadhirun mubiinun. Noonu nitam ñi ne yéen samay nit, man kat damaa rek ngir di leen xuppi ngeen tuub dellu ci Yàlla. Moo tax ñuy tuddee saar wi nga xam ne moo di noo, ndax Yàlla da ko yónni woon, ab yonent la bu Yàlla yónni woon, te bokk na ci yonent yi nga xamee ne ñoo gën a sonn ci seen woote ba. Yonent bi nga xamee ne Yàlla njëkk ko jox sariya, Aadama Yàlla yónnoon na ko waaye joxoon ko sariya, maanaam moom la Yàlla njëkk a yoonal ci lu ñuy tuddee sariya. Moo tax mu ne sariya lakum mina diine maa wasaa bi Nooxan. Gis nga foofu tudd fi Aadama, mooy premier yonent boo xam ne Yàlla yoonal na ko ba jox ko sariya. Tul jinne nag mooy firi jinne, mooy loo xam ne lu mën a jommale la. Luñ jommale jommale nit ñi yéem leen lool. Alxuraan moo leen jommal, moom la Yàlla di jàngale ci saar yi. Nga xam ne ku jommi ñi ne kanaa moom dafa gis jinne wala ji ko jommal, jinne moomee de moom Alxuraan ko jommal kat. Wala suñu borom ne qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni inna samihna qur'anan ajaban di ila rusdi na bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam saw xeet ne kat dañ maa wax yu déggee na li may jàng ci Alxuraan am mbooloo bu bokk ci jinni yi bi mu ne ca xur wax bat ni naxlata.
Di jàng alquran, ndeke jinni yaa ngi ko dégg. Taxoon nag kàddu gi neex lool, alquran ji fasaa lool, ñu xam ne lii ci Yàlla rek la beekoo. Ñii nag dégg yonent bi muy jàng, taxaw taxaw di ko teewlu rek bu alquran. Waaye la leen ci yëm, waxuma sax neexu baatu yonent bi jàng alquran, waaye nag dañoo xam ne lii ci Yàlla bay ko. Da lii kat moo wàccoon ci Muusa, moo wàccoon ca nangam, moo wàccoon ca nangam. Ci seen nit ñi nag, ña nga xamee ne moom ànduñu woon ak ñoom, ndax ñii ñoom dañoo romboon xur wi rek, ay jinn lañ yoo xam ne dañoo romboon, dañoo traversé woon xur yi ñuy wax bët na nax la te romb fa yonent muy jàng alquran. Ci seen nit ña ko fekkewul nag, ñi leen ñun kat inaa samina qur'aanan ajiban, dégg daan wax joo xam ne wax ju yéeme la ci aram ak fasaaxam. Ñun daal yéeme nañ ci lool wax ji daal, balaaxa gi ci nekk ak maxaani ak fasaa ya ca nekk yéem nañu lool. Ajaban mooy yetta ajibu mino fii fasaaxati wa balaaxati wa maani. Moo tax yéemuñ yonent bi jàng de, waaye nag li muy jàng la moo leen yéem. Alquran moo leen jommal, alquran ci bopp moo leen jommal. Jommi ñi ne waaw, moom kanaa jinni moo ko jommal. Jinni moom de alquran ko jommal moo ne de. Loolu nag tax na ñuy jël saar yu tuddee ko jinni. Moom du leen gis, waaye ñoom ñi ngi ñuy gis. Jinni xam nga nu ñuy jàppee am ay gumba. Moo tax bu ñuy traversé yoon wala nangam, da ngay dégg ñu ne may leen gumba yi ñu jàll. Jaar ci tëli beeg nit ñiy dox ak léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay dox bay fàdd jinni, jinni ji mooy gën risque ne may leen diw mu jàll, parce que ñoom gumba la ñuy jàppee. Waaye almusammili ri te lafafu bi siyaabihi, maanaam mël fa malaan ni ngi sa mbàjj gi sangoo ko waral sedde. Sallallahu alayhi wasallam li tax ñu tuddee ko al musammili saar wi yu gi njëkk dikk faw mu métti, kuy jàng ci daara ji faw ji caw la. Yori bi Jibril njëkk indi wax yu njël beenug wax yu bi sallallahu alayhi wasallam la ko xoj na ko jàngal, te Jibril wax gul ko dara, jàngal ko dara, naan ko jàngal. Mu ne ko man baaxoohuma di jàng, ana lan la jàng? Xoj googu ko xojoon nag, ñaq tooy xëpp ba ko Jibril bàyyee nag, ci la mel koo xamee ne soo doon misaal da nga naan jinne ko jàpp wala tiit na daal. Ndax dikkal tey ni mosu ko dikkal, première fois muñ koy dogo dikkal. Dem ci Xadija ba nag naan sàng leen ma, wax gi mu doon wax sàng leen ma noonu ngir tiit rek waral mu sammi ni gune gi nga xam ne dafa tiitoon rek ñëw ci kër gi naan sàng leen ma, sàng leen ma, gaa yi jël malaan rek sàng ko. Sommal asluhaal mu lu ëy al lafafu bi siyaa bi mooy mël fa mbaa jël sàngu ko, moom lañ koy wax. Yàlla da ko bëgg a jàng rek na ko ngu war a jog di naafili guddi gi. Su nga naafili yëpp, su la neexee nga xaaj ko, lii nga nelaw ko, lii nga naafili ko. Waaye bis boo tëddee sàngu rek di nelaw, saw xel ñëwee dañuy nelaw ko yow rek. Moo tax njiit ilaa xalilan mooy salli bi layli ilaa xalilan minu, na nga julli guddi gi, waaye neexe bul julli lépp lu néew. Suxoo awun xus minu xalilan, na nga julli genn wàll guddi ga bu la neexee, julli li gën a néew ci genn wàll ga, li gën a néew. Nga xaaj guddi gi masalan ñaari yoon, benn bi nga naafal ko, benn bi nga nelaw ko. Bu la neex nga xaaj ko ñett, ñaafale ko, benn bi nga nelaw ko. Yow daal yaay def, yaay xool lu la neex rek. Alayhi waratili qur'aanu tartilan. Moom nag naafale ci boppam dafa doonoon farata ci moom. Bu dee ñun xeetam nag, naafale nekkul farata ci ñun. Noonu la ci daan sonnee. Loolu nag moom la ñuy wax musammil, mooy koo xam ne dafa jël mël fa malaan som ngir la ko Jibril jàngal, xoj ko ba mu ñaq tooy xepp, mu mel tàggoog sogom nag, bàyyi ko xaaru Hira, ñëw ci soxnaam Sayyidatuna Xadijatu radiyallahu anha, naan ko samiloon yi daf loon yi samiloon yi samiloon yi, dégg sàng leen ma, sàng ma, sàng ma, dal koy dalal. Ndax nag jigéen gu mat jigéen dëgg, borom saa bu jaaxle wallaay jigéen dalal. Moo tax suñu borom li taskunoo ngir ngeen dëkkee leen kunoo ngir noppalu ci ñoom, dégg nga. Wa ja'alnaa nawmakum subaatan ak yu mel noonu yépp borom di junj. Kon jigéen saa bu borom këram tàngee moo ko war a seddal. Fekkee jigéen gu am xel la, gu mat la nag, waxuñ nag jigéen gu ne kaamil la, jigéen moom matut, góor sax matut. Aajare ci niñ gën a yeewwante, jigéen gu yeewu sa këram tàngee rek moo dalal seddal ko. Moom kër moom safara la dafay yow nag man nga ma des na laa tuddee lu sedd wala aljana. Su ko defee baarakallahu, yow mi sedd mi nag yaa war nag di seddal ci tàng ci waxtu ne. Ñaan ci barkeb suuratul jinni ak musammil, ñaan yépp maa ngi la ko ñaan ci barkeb ñetti saar yi. Li nii saadatan lastu ara saqaawatan min ba'da yeesal wara wa aw Yàlla nag ma méng saadatan texe goo xamee ne lastu ara du ma gisati mukk saqaawatan ak texe di min ba'da guy ñëw ci gannaawam yeesal waa yow Yàlla bi borom bi defi. Na nga julli yow Yàlla ala musahihin ci kaw aji wéral ji lil xasanaat ñeel rafet rafet ya.
Huda tey raay ak njub, muqiilil asaraat kay aji falang fakkatal ya. Ay lama na mu assafuuhi kadi aji dumóoyi kadi aji jéllale an jamiha salali walis mboolem rëcc-rëcc yi. Wa saaxi safaati tey boroom ramm ko ramm gu magga. Al mubajjali kada kuñ màggal, al mubajjali kada kuñ màggal. Saaxibil xadam ba tey mooy boroom jiitu. Yaasal xiddami, yow Yàlla muy boroom jiitu te jiit gu amul fu mu tàmbalee. Maqaami mooy boroom maqaama ci am la, mooy mi nga xam ne sun boroom di mooy maqaamul mahmud. Yaa muqawwimi, yow Yàlla mi nga xamee ne yaay ki may jubalal sa bopp. Bopp may wax allasi mooy ki nga xamee ne xasastuhoo yaa ko jagleel sa bopp bil ansi ak tedd nga, ak tedd nga, wa sarafi ak tedd nga, yaa mu asi yow ki may teddalal sa bopp. Wala nanga ko dolli tasliman ak sëlmal, wa aali ak ñoñ ña ma sihaabi ànd ak saxaabaam yépp, allasi ñi nga xamee ne naaloo am nañ alwaraa ak sàmm. Bi hurma mudassiri, maa ngi la ko ñaan ci xormaay mudassiril ak qiyaama ak suratul qiyaama. Waqut Yàlla na nga womat si maam ya sama noska li lislaama jëmee ko ci ak njub. Julli ci yonent bi nga xam ne mooy musahihin lil xasanaat yépp, moo leen di réparé, moo leen di defar. Léegi moo ne musahihin mooy pas-pas yi foo ko dégg rek wala rafet rafet yi, mooy rep lépp lu yàqu, mooy aji wéral rafet rafet yi, xasanaat yi nga xam ne mooy lil huda, maanaam njub. Su doon ko mooy drapeau bi yépp, ay exemple la ñuy joxe rek ci yonentu salaam, mooy raaya bi, mooy dara bi rek, mooy nga dem jàppandu na ci mbicc drapeau yi soo bëgg a jub. Bu ñu la yonent bi mooy raaya njub wala raaya ngëm Yàlla, yooyu yëpp lañ ci mooy tegtaluwaay ba, su ko defee na nga mën fay jaar. Waaye asraat la mooy mel ne mooy aji falang fakkatalee. Loolu boo ko déggee mooy li waaye mën a def day mel ni gis rek gis na la de, dalaa jél la, dalaa baxal, toppiwu la dara. Mooy aji falang fakkatal ya. Ci ne ay safoo yi an jamiha salali la ma ca mooy koo xam ne daf daan dumo yi, da daan jéllale mboolem rëcc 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 bu mu mën a doon rek, lu ko waaye ma def rek dalay baax, day mel ni koo xamut, parce que loolu Yàlla moo ko sant. Faxu wasfa yi inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla dafa bëgg loolu, bëgg nañu xetal ñoo xam ne dañuy baxale, duñ ñoo xam ne duñ jàpp benn mer, lu leen waaye def ñu jéggale, ñu baal. Wal kaan xaysa wal afina ani naas wala yuhibbul muhsinin. Kon yonent bi jéllala waa koon la mboolem lu ñuy tuddee rëcc rëcc yi. Safaatul kubra Yàlla ko jaleel yowmal xiyaam, mu war a ràmm, mooy àggal ka sallallahu alayhi wa sallam, waaye mooy borom jiitu yowmal xiyaam, moo jiitu ñëpp. Yow Yàlla na yaay borom jiitu, Yàlla nga julli ci moom. Moo tax mu ne ko yaasal xiddami salli ala musahin. Waaye ba tey mooy borom maqaamal mahmud, mi ngi ko jëlee ci naafale yam doon naafale guddi, dégg nga, hajat bihi naafilatan laka asa an yab asa rabbuka maqaaman mahmud, mooy borom maqaamul mahmud, maqaamu kawe la. Yow Yàlla nga xam ne yaay muqawi, muqawi mooy koo xam ne mooy jub sëriñ bi ci waxtu loolu daaneel wéy rek la. Xam nga bi nu ko yaasal xiddami da ko waxaat yaa muqawi bi, yow ki may jubalal sa bopp. Léegi mu ni mooy ki nga xam ne yow Yàlla yaa ko jagleel xas si, mooy fa am tedd nga, danga ko tedd ngeeg boppam, tedd ngeeg original boppam, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jukko ju tedd. Kooku mooy tedd nga la joo xam ne mën naa dellu jukko, tedd ngoo xam ne tedd ngeeg daraja lay ne. Def nag mooy tedd ngoo xam ne dafay dellu ci askan. Kon tedd ngi benn bokkut ci moom, bii tedd nga dellu ci jukko, bii dellu ci daraja, bii dellu ci askan. Moo tax mu ne yaa ko jagleel bil asi tedd ngeeg jukko, wal majd ak tedd ngeeg daraja, wasarfi ak tedd ngeeg askan. Dégg nga, askanam yëpp askan wu tedd la. Dégg nga, yow ainsi ba tey daaneel wëy la, yaay ki may teddalal sa bopp. Kon wane ne suñ borom jaglelee yonent bi al asu, moom la koy defelee sëriñ bi, nekk mu ainsi ci moom, doon kuy teddal sëriñ bi. Kon sëriñ bi tedd gi nekk ci moom Yàlla ko def ci moom. Mu ne Yàlla nga doon yonent bi sëlmal julli ci waa këram ak saxaabaam yi nga xamee ne am nañ ak sàmm, mooy ñu sàmm seen cër yi lañ ñoom saxaaba, waaye sàmm ñu sàmm lañ sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne maa ngi la ko ñaan ci xormaay suuratul mudassir. Mu ba tey loolu rek suñ borom yaa ayyuhal mudassiru xool mutadasiru wa huwa al mutaabi siyaabi yi, mooy ku muuroo malaan rek, muur jëmm jëpp la ñuy wax ma al mudassir. Moo tax suñu borom yow mi nga xam ne yaa ayyuhal muttaqasa bi siyaabi yi, te wax wa nabi sallallahu alayhi wasallam lay wax kat, muuroo malaan ji yonent bi. Dégg moo tax mu ne ko yaa ayyuhal mudassiru, lan la ko bëgg a wax? Da koo bëgg a wax na ko yaa ngi nar a am jot de, jot waaye xum fa ansir, waaye buural ngeelum Yàlla, buural ngir ragal mbugulum Yàlla, jogal ngoo.
Wa rabbaka kabir, sa borom nang ak màggal, nanga ko ak wegeel, na ngay màggal sa borom. Wa siyaabaka fatahir, na ngay laab sa bakkan ak sa xol ci lépp luy mooy ak bakkaar, lépp na nga ci laabal sa bakkan. Wari xëra jëfi bopp yépp nanga ko wëttandikoo, te wala tam tastaksir, bul joxe may ngir sàkk mu gën a bari. Lépp looy joxe rek sa borom na tax, na nga ko def rek ngir jëf joo xam ne danga ko def ngir jëmmi suñ borom. Kon kooku mooy mudassir, mooy ko xam ne dafa muuru ñu ne ko jogal saa bu rek mooy yow mukk. Ñaan ba tey ci barkeb suuratu qiyaama. Suuratu qiyaama moom it xam moom mooy taxawaay bis penc. Yàlla gën ci bisu taxawaay bis penc ba, bis la boo xam ne nit ñépp danañ fa taxaw, danañ ko teewee. Bi yawmil qiyaama wala bi nafsi lawaama. Commencé nee na maa ngi bisu taxawaay bis penc, mooy bis ba nga xamee ne nii lañuy taxaw ci kanam suñu borom. Uqsimu dégg gi yëpp taakiidu lil xasami, dafay dëgëral ngëñ gi rek. Waaye bu ne laa uqsimu, dégg loolu muy laa googu mooy it la dafay dëgëral ngëñ li, dafay dëgëral ngëñ. Moo tax suñu borom ne ca bisu taxawaay bis pénc ba, ngir màgg gi màgg kat moo tax Yàlla di ci gëñ ci bakkan bi nga xamee ne dafay yedd moom lu muy def ci lu bon rek mu yedd ko ci na ko bu ko def. Maa ngi bu tee bi nga xam ne dana yedd boroomam ci muy gàttañ di jëf-jëf yu baax yi, wëttandiku jëf yu ñaaw yi. Maa ngi gën ci ñaari mbir yii, muy yàggal gim nar a dekkal nit ñi ngir war leen di sab ak fay leen, waaye gën ci bisub taxawaay bis pénc ba. Kon ya ñaar rek lay gën ci saar wi, ñaar rek. Muy bakkan dafay yedd boromam, parce que bakkan boobu kat jar na gëñ ndax lu màgg la. Bakkan boo xam ne boo naroon dem ca baal ba wala ca ndaga la wala ca foma, bakkan ba yedd la, ngay jëf ndax mu lay wëttandikuloo yu ñaaw yi. Xam nga loolu jar na gëñ kat. Waaye itam taxawaay bis pénc ba nga xam ne Yàlla ci la war a xisaab nit ñi, kenn ku nekk mu fay la sa jëf, jar na gëñ. Moo tax mu gëñ ci ñaar yëpp. Yàlla nag ci ñaar yooyu lay gëñ. La muy gëñ nag jiwaarul xasam ga ma nga ca kanam. Ay yax si insaanu alam naj maa isaamu, mu ne ndax doomu aadama dafa njorto, waaye rawatina di Yàlla moo ko tax di wax. Mu ne ndax nit dañoo njort ne duñ leen dekk dajale seen yax yi gannaaw bañ faatoo diir bu yàgg ñi dekkal leen. Ah kay, tontu li mooy balaa xaadirina xalaa annusiya banaanoo. Ñun Yàlla am nañ kàttan ci dajalewaat leen ca nañ leen boon ca njëlbeen bañ nekkee toxantal mën yu danañ. Waaye la ci gën a yee mooy danañ dekkal sax seen rëddi baaraam yi sax danañ ko dekkalaale mu yemoo. Ku lu mën a dekkal, dekkal sa rëddi baaraam yi. Moo tax dañoo def gëstu bu rëy ci aaya ji. Dañuy jaay aaya ji ne Yàlla lu tax Yàlla ne xalaa annusiya banaanoo, baaraam rek la tudd. Moo tax Yàlla lépp lu mu tudd ne danaa ko def rek gën a jafe. Ñi ne bi tubaab yi jaate lii, dañoo gis ni lu ñuy bëri bëri, kenn ku nekk sa rëdd baaraam bokkut ak sa morom. Mal xiyaamee danaa leen dekkal ba dekkal sa rëdd baaraam yi. Kon lam jafe tax mooy loo xam ko jàpp nañ ne mooy li gën a jafe ci loo xam ne su fekkoon dañ naan am na lum tële, moom lay tële. Yàlla ne danaa dekkal ba dekkalaale seen rëdd baaraam yi, seen poli baaraam yi sax, rëdd yi nekk seen baaraam yi ak seen loxo yi, seen tenq yi, danaa ko dekkalaale. Xam nga ne ñëpp ñoo bokk rëdd, ñëpp ñoo nit, déedéet, demeewul ku ne ak sa bu bopp. Ñaan ci barkeb suratul mudassir ak suratul qiyaama, Yàlla na nga womat sama nos ko di ko xëcc di ko jëmee ci ak njub. Mooy Yàlla nag may teg rek ci yoonu njub. La fay jëni rek moo di ak njub. Moo tax bi waxee bi hurmatul mudassir ak qiyaama, mu ne waxut simaamiya lil istiqaama. Wase sax dàkk di julli ba tey, yaa musawiral baraaya, yow muy aji mellal mbindeef yi ci anam bu neexee bi nga xam ne xadixtawaa làq na almasaaya ngëneel ya may rek ane namu li ma jublu ci kookee sa say borom jaasit ja, wasal wasila mooy borom wasila ga, wa saahibil saari mooy borom làmbaay ga, wal fadila ak ngëneel la, wa saahibil hujj tey borom lay wu leer naññ wa, wa sultaani ak kattan la, wa saahibil buraax tey borom alburaax, wal burhaani tey borom lay wu leer ba tey, wa saahibil borom kaska ba, wa liwaay ak borom liwaa ul hamdi ba, wa saahibal mixraaj tey borom mixraaj ba mu yëg gi mu yëg jëm ci asamaan ba muy rañaan, wa ridaay tey borom làmbaay ga, wasitu Yàlla na ko dolli tasliman ak sëlmal, wa aali moom ñoñ jamiix ñoom ñi, wa bi ak saabaam yi. Man mooy ki nga xamee ne ku man mooy ña nga xamee ne ku lun waayidi képp kenn ci ñoom muti aji topp yonentu salaa salaam la. Aj bi Yàlla nga nangu sama ñaan bi ak suuratul insaani.
Ci barkeb suratul insaan wal mursalaati ak suratul mursalaat. Yaa azima saxni, yow Yàlla muy aji màgg ay mbir. Julli yow muy aji mellal mbindi fi musawiral baraaya. Boo ko déggee musawir mi ci sawara ni nga gis nataal la muy nataal neexee, wala léegi gis ku am micc ko neexee. Yàlla nag mbir yépp kenn ku nekk musawir la ci yow, maam moo la ko def, ki rafet ñaaw ak ki gàtt ak ki xonq ak ñëpp. Man ka poroga ca biit woy juróom wu jigéen mu ne juróom nga xam ne làq may Yàlla yépp mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne li mu ci dem nag mooy borom jaasit ja, dafa amoon jaasit joo xam ne moom la daan xaree ji, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon ko lool, mooy borom sayfi. Mooy yowmal xiyaame ñépp mooy ki dox seen teg seen borom, mooy borom wasila. Li yépp yowmal xiyaam moom la ko Yàlla jagleel. Mooy borom isaa, dafa am làmbaay goo xamee ne moom la daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy borom ngën la, bu yowmal xiyaame Yàlla na ko ngëneel. Waaye mooy lay wu leer nañ, përëf wu leer nañ, mooy borom sultaan. Yàlla may na ko sultaan, mooy mu am kattan goo xamee ne mënoon a fayuwanteeg noonam yi ko génnoon Màkka, waaye du leen jéggal. Te daf Yàlla na ko waqul rabbi adxilni mudxala sidiqin wa axrijni muxraja sidiqin waj'al li min ladunka sultaanan nasiiran. Moom la ko Yàlla may sultaan boobu. Waaye mooy borom alburaax, du nit la rek, yemut ni, waaye itam barakallahu yemut ni mbaam, mu ngi ci diggante mbaam daal man ngeen ne ak fas, dégg nga, wala mbaam ak mbarkeel la. Rab barakallahu war waay la woo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon sun borom samaani juróom-ñaar. Kon mooy saahibil buraax. Waaye mooy borom mooy koo xam ne léppam kawtéef la, jëmmam jépp kawtéef la. Buñ ne hujja mooy mu'jiza ko Yàlla jox lu mel ni alquran gee caaju. Waaye buñ ne burhaan na mooy jëmm ji lépp. Yaa ayyuhan naasu, lan la Yàlla wax? Qad jaakum burhaanun. Yéen nit ñi kat lay wu leer nañ ñi dikkal na leen bàyyi ko seen borom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, huwa nabi sallallahu alayhi wasallam. Kon burhaan jëmm ji mais hujja nag mooy li ko Yàlla jox ci ay mu'jisaat, te alquran féetee ci kaw lépp ay preuve lu yu leer nañ. Waaye mooy borom mixfar, dafa amoon mbaxana mu ñu wax mbaxana mixfar, mu mel ni borom jakarta yi ñi nga gis ñuy sol yu nu mel. Waaye nag mixfar moom bubu koŋ la, maanaam mbaxana daal ci gàttal moo xam ne ci kaw bopp bi lay faree, maanaam mbadee mooy borom mixfar, mooy borom mbaxanaam maanaam koŋ mi. Waaye mooy borom mooy drapeau ja nga xam ne suñu borom jegle na ko. Nee ne Sëñ Tuubaa neen bu yomal xiyaamee wëllu yi ca bisu fitna ba ak anbiya u yépp ci ron drapeau ñuy kero, nga xam ne duñ yëg wóoru wa ñuy wax yomal xiyaam muy Yàlla bu wàccee jant bi. Waaye mixraaj mooy yéeg gim yéeg dem asmaani juróom-ñaar. Al isra ak mixraaj bokkuñ, dégg nga. Al mixraaj mooy bay ko gi bay ko baytul muqaddas yéeg asmaani juróom-ñaar. Arida dafa am lambaay goo xam ne tabaarakallahu teg ci doxam moom yonentu sallallahu alayhi wasallam fu mën a jëm. Mu ne Yàlla na nga ko dolli julli ci waa këram ñëpp ak saxaabaam yi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom dafa toppoon yonentu sallam. Moo tamit wa sahbihi man kullu wahidin muti, ak saxaabaam yi nga xam ne kenn ku ne ci ñoom dafa toppoon yonentu sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla na nga nangul sama nag ci barkeb suratu al insaan. Soo tuddee ko insaan rek, insaan mooy kuy doomu aadama, mooy kuy fàtte. Waaye Yàlla dafa bëggoo delloo doomu aadama na ko doonoo waxoon dara, moo tax mu tuddee ko an. Moo tax mu ne alal insaani hiinun mina dahri lam yakun say an maskuran. Hay am ne wëy na, xamoo xoon dara, nekk xoon tudd booba toog. Am na jamono sax nekkoo goo xoon toqantal mu ni yaa ngi ci sa ndigal way juru góor, nekk wu ñuy toxal di ko yóbbu ci sa ndigalu way juru jigéen, ci sa ndig jigéen. Xala ataa mooy madaa rek mooy wëy na. Mi dax li nag xiinun mooy samanun tawilun, jamono ji yàgg, maanaam nekkoo fi woon. Doomu aadama bu ne ba xalaatee ne am na jamono, waaw fan laa nekkoon, seekal ba wëy nekkoon, seekal bee kenn 20 at rek ci gannaaw ma ne waaw man ci la nekkoon, booba xale ngoon. 10 at wala 30 ci gannaaw danga naan yow waaw man fan laa nekkoon boobu juddoo goon. Loolu la muy la di ko tudd mooy doomu dara. Inaa insaana min nutfatin amsaajin nattalihi fa jaalnaahu samihan basiran. Mu bàyyi ko ci toqantal mu nii moo xam ne dafay diggante ndox mu góor ak ndox mu jigéen. Su ko defee nag ñi nat taqale ci moona way juru jigéen ne moo koy ëmb ak diir ba 40 fan ak 40 fan, 40 fan ba keroog muy doon suux. Yàlla daj mu mujj nag tabaarakallahu nekk ci biir ndey ji di dund li dund mu di ko dund.
Am saajin mooy muxtalitin min maa i rajul wa maa il mar'ati, ndoxum góor ak jigéen suñ jaxasoo ba booloo. Yàlla man natt lii nag mooy taxtabiruhu bil awamir wa nawaahi. Saa bu juddoo nag ba mat mukkalaf, ñu commencé ko togg nag sariya na ko del def lii, del ay lii. Kon gis nga ak bi nga ñëwee ba mat mukkalaf, liñ la coono yi. Yàlla nag ja'alnaahu samian basira an basiran, ñi defal ko nag mu doon koo xam ne dafay dégg di gis moom doomu aadama. Kon saar li may jàngale yépp mooy doomu aadama du dara. Kenn ku nekk boo xalaatee jamono ji yàgg danga naan man duuma dara. Kon nag li Yàlla di jàngale tax mu tudd ko al insaan mooy rëy jigu doomu aadama, rëy Yàlla rek la jig. Waaye ban ci barkeb suratul mursalaat, mursalaat moo gën ci ngelaw yi nga xamee dañuy toftaloo mel ni séqam, ngelaw yi nga xam ne ni fas di séq muy jegewante, ngelaw yuy toftaloo noonu ci la Yàlla di géñ. Moo tax ma ne wal mursalaati urfan, maa ngi gëñ ci ngelaw yi nga xamee ne dañuy wupp di rij di toftaloo mel ni séqam fas ni muy toftaloo. Wal mursal mooy xassamu bi riyaayi hiina tahubu mutataabiatan yaqufa asra baxdin. Nga xamee rek am na ngelaw lu topp ci kawam, da nga ko gis léeg-léeg ngelaw loo xam ne dafay gën a rij ngelaw yi topp ko. Yàlla yu tar yooyu fala asifaati asfan, maa ngi gën ci nga xam ne dañuy tar ci ak hupp. Fala xasamu bi riyaaxi sadidatil hubbu bi, maanaam bu ñuy hupp na hupp hupp gu tar googu nga xamee ne kuñ dajee sax mën nañ laa alak, mën nañuy buti garab, mën nañuy alak nit, xeeti ngelaw yooyu ci la Yàlla di gëñ. Am na ngelaw yoo xam daan nañ jaar ci jamono ju yàgg, xam ne da ngay toog turi bu weex fur, doo xam fooy jaar. Wa naasiraat na maa ngi gën ci ngelaw yi nga xamee ne ñooy wisaare taw, ne bu ngelaw bu noppee gis taw bi commencé wàcc. Wa naasiraati nasran mooy xasamu bil malaayikatil muwakkiliina bi suhubi yasuuquuna haysu saa allahu, gën ci malaaka yi nga xam ne Yàlla wakiil dénk leen lu mel ni wàllu niir yi, ku mel ni Mikaayil la nga xam ne taw bi bu nar a taw moo koy màng fu soob Yàlla. Moo da nga dégg ñu naan tey taw na, suba fee tawut, fekk nag Yàlla moo jox ndigal malaaka ma na ko yóbbul taw bu fële, parce que ñii dañ may, waa Kaolack dañ may fontoan, waa Ndakaar dañ may fontoan. Lu ko waral mooy ñoom kat dañ may rek. Moo tax léeg-léeg mooy Yàlla fu mu bëri rek ndox du fu bëri. Gis nga ko faariqaati farxan, gën ci malaaka yi nga xamee ne ñooy wàcce waxyu di xale dëgg ak neen. Fal faariqaati farxan mooy xasoo bil malaayikati allati tansulu bi ma yafraqu bayna al xaqi wal baatili. Kon gis nga loolu yëpp Yàlla la muy gëñ. Fal mulqiyaati sikaran, maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy wàcc waxyu. Fal mulqiyaati sikaran mooy xasoo bil malaayikati allati tatalaqal waxya min Allahi wa tansulu bi ala al anbiyaa yi, malaaka yiy jëlee waxyu ci Yàlla di ko wàcc ci yonent yi, ci la Yàlla di gëñ. Lan lay gëñ? Usran aw nusran, dégg nga, aw nusran innama tu'aduna la waaxoon. Yàlla dafay gëñ rek, la muy gëñ leen rek la mooy li ma leen dig yëpp mbir ak yowmal xiyaam ak la ci aju ci ay pay ak xisaab yëpp, na ngeen xam ne lu am am la. Di ci gëñ mooy ixsaaran minallaahi ila xalqi yi, bëgg dogal ak ngànt rek bu tukkee ci Yàlla jëm ci ay mbineefam. Nusran li saari minallaahi ila xalqi yi, ngir bëgg ba tey rek xupp ay jaamam, xupp di leen waar ngir delloo leen ci moom. Moo tax mu nangul sama ñaan ci barkeb suratul insaan ak mursalaati. Yow mi nga xam buur bi nga xamee ne ku màgg ay mbir nga. Loolu lam ci nag mooy asima sax ni xam nga mbiri Yàlla lam li ci yowmal xiyaam yëpp mbir yu màgg la. Man yaa asima sax ni gis nga ko suratul insaan, suratul mursalaati, suratul qiyaama, saar yu raglu la. Saar yu suuf yi moom boo ci jël rek moo gën a raglu sa morom. Moo tax mu ne ko yaa asima sax ni wanaal yow miy aji màgg mbir, parce que mooy mbir yowmal xiyaam rek.